Ami internet MPROD TV, tey nag ñu ngi fii ci Grand Théâtre, Esplanade Grand Théâtre. Kan moo xewle? Ñu ne le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, li nga xam ne moo nekk Bal des Faramareen. Tey nag Faramareen yëpp ñëw nañ, mu nekk loo xam ne spectacle de phare lay doon, spectacle bu mag a mag. Waaye gis ngeen xale jigéen ñi sama ginnaaw, ñu ngi sant ba mu baax. Soxna si, doo ragal de. Yow fara cekke nga wala Faramareen?
Faramareen, waaw.
Yow noo tudd?
Man Ndeye Astou.
Les foo jógee?
Pikine, Pikine Technopole.
Pikine Technopole. Nekk fan si Wally Ballago Seck. Tey lan lañ mën a xaar si yéen Faramareen yi?
Tey xanaa Wally dina ma aw bés.
Nga ne wuyaay, waaye Faramareen yi yéen a dooj. Voilà. Alaaji Medoune, yaa ko gis, Faramareen yi ñu ngi ñëw nànk nànk. Ah, gis ngeen li nga xam ne moom la Faramareen yi sànce. Ah, tey nag nekk bésu 31, nekk bal des Faramareen. Ah, xoolal sànce yi, xale yi sànce nañ, xale yaa ngi jogoma. Waaw, at bu bees bee ko waral ndeysaan. Ah, tey nag nekk bal des Faramareen avec le golden boy de la sama concert.
Maa ngi lay delloo fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Tey nekk bésu Faramareen yi, mu nekk bal des Faramareen, yow tamit nga ñëw wasu sa ak.
Mu ne?
Tey nekk bésu Faramareen, yow tamit aussi nga ñëw indi sa participation.
Waaw, xam nga tey bis Faramareen, su ma ñëwee def sa participation, koo gis nga xam ne mën naa nekk. Nee naa Mame Wallo, Mame Wallo gaynde Géejawaay bu Wally Seck bu Faramareen, maa ngi nii.
Ma Mami Waalo bu Wally Seck, Mami Waalo bu Feeling Dakar, mais tey dañuy waxtaan ci Mami Waalo bu Faramareen yi.
Mame Wallo.
Waaw, Mame Wallo.
Géejawaay bu Wally Seck.
Ndeysaan, ragal du ko def. Ah, Faramareen bi décembre bi mu def liggéey bu am solo, def tournée yu bëri, ah, tëjee ko fii nag tey nga xam ne mu nekk Esplanade Grand Théâtre.
Waaw, loolu xam nga day sedd xol, macha Allah, parce que mën naa ne Wally dem na monde entier. Fii lay tëjee, fii la ñu joxee lu ñu gën a bëgg, fii la ñuy bégalee, macha Allah. Ku ko ñaanal daal na ko ñaanal xel yi bàyyi ko fi. Wally Seck, Yàlla defe ko jàmm, Yàlla defe ko salaam, parce que nit koo xamante ne nit ku baax la, nit koo xamante ne nit ku mën a jàppale nit la, nit ki mën a soutenir nit la. Kon Wally Seck jàmm ci moom rek, waaw.
Mais yenn saa yi boo déggee yenn nit di ko sànni xeer naan Wally balaa mu laa defar rek lamp yee tàkk, samba alaar la, nan la lay def?
Yow man ba ma toog, yow loolu ku ko wax ku nekk xamoo li ngay wax. Déggoo ma ne man sama teraanga gi mu dafa dégg man, millions yi mu yëkkati jox ma ko, joxee ma ko ci public. Man maa ko jël wax ko nit ñi yëg ko. Su ma ko waxutoon kenn du ko yëg. Te ci ay millions la ma jox, barke Seydina Mouhamed, ne ma lan def ko ci sa doom ba ma jural Feeling Dakar. Jëmmi Wally Seck moo tax moo toog Feeling Dakar. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, dafa ma may million, may ko sama doom Sëñ Fallu. Ma dem fa di ko fa gërëm, borom télé ba gis na ko, dama kaay toog ngir jëmmi Wally Seck. Kon kooku aw ma fayam. Déedéet.
Ak Thiat Seck ay jamono def fi benn sortie ne Wally Seck oto bi dafa yàqu, ah, polémique bi bëri. Sortie Thiat Seck boobu nan nga ko gisee woon?
Non, loolu moom passé na. Man lu ma waa ji laaj nag ma laaj ci Wally Seck, ma lay tontu.
Si Wally Seck la.
Vraiment rek laay wax, waaw, ba mu bari doole, waaw.
Mais nan nga gisee diggante Wally Sidi Diop, waa kër Sidi Diop jógee kër seen kër dem kër Wally Seck, coow li bëri, njàpp dafa trahir Omaro, amul ngor, Ndeye Banaya amul ngor, nan nga gisee loolu?
Fii ñàkk ngor amu fi. Ku nekk da ngay xool li la arrangé nga def ko. Ñàkk ngor amu fi. Man am ngor, ngore moo taxoon kenn xamuma. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, damaa gore gore ba dee. Waaye nag maa jénn na Mame Wallo bu Wally Seck, Mame Wallo bu Faramareen ba mu bari doole. Macha Allah, gisoo temps yi ni ma, macha Allah, man ci liggéey tey talu maa solo sax ndax liggéey, ndax Wally Seck rek teg ma ci yoon, waaw.
Kon yow gis nga sa bopp ci Faramareen bi?
Ba mu bari doole. Boo ma gisee daaw, gis ma ren, xam ne yow tamit ute na.
Mais position bi nga jël nii, yenn saa est-ce que du am ñu lay critiquer?
Xooluma leen ko ànd. Wally Seck borom fi dëgg mooy ànd ak moom. Ku nekkul gaynde doo ànd ak Wally Seck. Te man gaynde laa, moo tax ma ñëw ci sama rek, ndax nee naa Wally Seck du ma kii magam laa. Damay nekk ci nekk magam di ko gunge, di ànd ak moom, ndax nag dama bëgg lu baax. Ku bëgg lu baax xoo bëgg Wally.
Macha Allah.
Waaw.
Yaa ngi ko wax léegi sa biir wax, nga ne da ngaa yàgg am ngor, ànd kóllëre ak nit, waaye da ngay gis ne saa su nekk doo si gis sa bopp, nga sonn ci loolu, moo tax dafa.
Da ngay sonn, doo ci gis sa bopp. Te booy ànd ak nit pour Sénégal yi, damaa bëgg ñu xam ne tamit nit ñi, man damay bëgg nit, kenn naa ma woon dama nga bëgg ko, man maa ko bëggal sama bopp. Ba fii ma waxante ak yow du ma ko bañ, parce que sama càmmiñ la, sama xarit la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais man maa dem ba sentir du ma fa, maa ngi ci Faramareen.
Kon daal bàyyi nga gars yi.
Maa ngi ci Faramareen, waaw.
Amal jàmm.
Waaw, ñu bokk ko.
Nice la.
Waaw, day def fu maareen rek.
Mais loo def nii?
Maareen rek.
Mais da ko tegal ma sànce bi bone bi ba ci suuf.
Waaw, maa leen rek. Waaw, xam nga ñun ci yëf daa bokk ci sañse, day am coow mais day ànd ak sañse, mënul ñàkk.
Coow li dafa ànd ak sañse, ma ne coow li dafay ànd ak sañse.
Waaw, maanaam ñun sañse mooy jeexal suñ coow. Waaw, loolu rek la ñu xam, partagé, sañse, lekk lu baax kese ak bëgg sa bopp.
Tey nag nekk Baldé Faramareen, ginnaaw bi ngeen defee tournée ci Sénégal ak lu ko wër ci sous région bi, lu ci mel ni Mali, tey nag nekk Baldé Faramareen fii ci Esplanade Grand Théâtre.
Waaw, kontaan kontaan, parce que chaque année ñu leen koy doxalee, parce que lu ñu bëgg rek lu ñu bëggal doomu aadama yi ak askan wi, parce que Yàlla mooy def nit gis nit bëggal ko boppam. Ku nekk nag am nga sa féete fu la neex féete, mais comme Yàlla dafa def chaque année ñu koy def, te amuñu lu dul Sénégalais yi, amuñu lu dul àdduna, amuñu lu dul Gambien yi. Kon tey jii day neex ak di baax chaque année ñu bëggal doomu aadama yëpp, parce que ñoom dañoo bokk ci ñun, te bu dul ñoom ñun duñ dem ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Waaw, moo tax nag saa su nekk rek, chaque année rek ñu koy bëgg doxalee nii, ñëpp ñëw dindi stress yi, baalonte ak, est-ce que comprendre? Parce que loolu rek moo fi am, bëggal sa xol, kenn bañante kenn stress, waaw.
Dëgg la, nga nekk ci label boo xam ne wala structure boo xam ne ñëpp bëgg nañ fa nekk, muy Faramareen Music, particulièrement Ramdan, Alaaji Mbay bu Papa Thione, Alaaji Mbay bu Wally Ballago Seck. Ku liggéey ba at bi jeex, peut-être am na lu ko neex ak lu ko naqari. Atum 2023 bi, lan moo la gën a neex ci biir Ramdan, nga ànd ak seeg sa xarit, sa rakk di Wally?
Waaw, li ma ci gën a neex nag mooy tekk tekk liggéey, ndax ñun liggéey rek moo ñu ñor, liggéey, jàppale doomu aadama yi, lu ñu am partage ko ak doomu aadama yi, parce que loolu tax suñu borom bind ñu fi. Parce que depuis papaam nii la woon ba Yàlla def tey ji mu nekk fii, duñ def lu dul partagé ak jàppale doomu aadama yi ak bégal doomu aadama yi, parce que loolu suñu borom bëgg, ku bégal doomu aadama di ko génne ci ay yenn tolof tolof yi, parce que léeg-léeg nit ñëw wax la soxlaam, yaa ngi dégg, yaakaar ko ci yow. Kon donc bi su ko fekkee ci yow rek war nga ko mën a defal te Yàlla tax, nga bañ cee xool dara. Waaw, ñun loolu rek lañ fa nekkee, amul leneen.
Mais am nga lu la naqari au sein de Ramdan wala loo xam ne xaaree woo ko woon gars yi foofu?
Waaw, ni ku nekk nag di nga am la neex, di nga am la naqari. Waaw, li ma naqari leen rek la, mooy coow li am yëpp, te coow yi am yëpp dara jaru ko fi, coow li yëpp du dara. Yaa ngi dégg, ni ku nekk Yàlla mooy def ci yow li muy def ci yow, mais liggéey sans coow, man bu doon sama sogo, ku nekk di nga liggéey, parce que ku nekk ak li nga war a am, kenn mënu la koo xañ. Kon donc dañoo war a bokk nday ak baay, parce que tey bu naqar amee ñun ñëppay bokk naqar, bu bànneex amee ñun ñëpp koy bokk, kon jarul coow.
Ñëwu fecckat yi lu ci mel ni Ndiap wala Ndeye Ndiaye Banaya ak sa amul yow aussi lu muy pénaliser sa liggéey ba doo li nga waroon a feeñ dootoo ko feeñati?
Non, ñun dañuy yaatal fii, géej la rek, li géej la, ku ñëw rek war ngaa ñam, yaa ngi dégg, mais mu ànd ak discipline ak yar ak bañ a wax, parce que ñun suñu mbir yëpp a yaatu, dañuy xaatal ñëpp. Ku fi indi daal loo xam ne neex na doomu aadama yi, ñu bokk ko ak yow, ànd ak yow bànneex bi. Keneen ku fi indi leneen loo xamee nag, waaw, kooku dañ koy bàyyi ak yow nga dox ak moom. Waaw, ñun dañuy yaatal rek, ku ne am nga ci wàll, yow mii am nga ci wàll, keneen ak keneen ak keneen noonu. Kon dañuy yaatal rek, parce que kenn xamul ëllëg, Yàlla rek moo xam. Kon donc li fi nekk nii dañ ko bokk ak askan wi, ku ñëw wane fi loo xam ne lu neex doomu aadama yi, lu ñor doomu aadama yi, ñu ànd ak yow. Parce que Sadio Mané fan la nekkoon? Sadio Mané, voilà. Kon donc jàpp war na jóge fee ñëw Ramdan, Ndey war na mën a jóge fee, man mun naa jóge fee dem fële, yaa ngi dégg. Mais nit ñi ñi ngi koy gisee ak ñun ni ngi koy jàppee du loolu, est-ce que comprendre? Waaw, mais nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñun daal.
May profité de la souhaiter ci at bu bees bi, Yàlla defal la jàmm.
Waaw, ñu fekke ko, Yàlla def ñu feete ko nag ay at. Ku ci nekk Yàlla li nga bëgg yaa ko xam sa xol, Yàlla defal la ko ci at mu bees mi. At mu bees mi Yàlla doon atu ngëneel, at mu bees mi Yàlla na doon atu naataange, at mu bees mi Yàlla na atu xéewal goo xam ne Sénégal kenn du am benn problème. Yàlla def fi jàmm, ñu tàppe xol yi, kilifa diine yi fi nekk Yàlla bàyyi leen sunu kanam ba ci kanam. Ñun ñi nga xam ne ñooy génération bi, Yàlla def ñu muñalante, dimbalante, jàppalante. Loolu rek laay ñaan Yàlla. Jërëjëf.
Xoolal ma Médoune, Médoune wala sànce bi. Médoune la, jëlal ma sànce alaaji bi.
Non, oui,
Alaaji dafa, alaaji li nga sànce moo yéeme. Sa costume noir nga def, dóor sa couleur boo xam ne.
Waaw, ala Faramareen rek, xam nga ñun ay ala Faramareen rek. Waaw, bu la dara naqari, yéen am leen jàmm, jàmm ci yéen, yokk ba yëg ko ak waa télévision bi. Merci, jaajëf.
Taxawal nii du guleet ngeen koy gis mu bokk ci Faramareen, mais tamit jege lool Wally Ballago Seck, nekk garde corps am. Mun nañ ne tournée yi Wally Ballago Seck def yëpp ànd nag moom, muy Gambie, Mali, Thiès, Tamba. Ma meen 50, mon frère, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais gaynde, maa lay fay sama xarit bi.
Mais lépp taw feex.
Sant Sëñ Tuubaa, di nuyu Medoune Seri Jamil. Waaw.
Voilà, gis nañ ne cette année ci tournée yi daa gën a bëri, ngeen def ci liggéey bu am solo en tant que garde corps Wally Seck. Gis nañ amour bi ngeen am ci Wally Seck, rawatina yow 50.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Bamba, di nuyu sama ñaari waajur, di nuyu sama yaay Awa Samb, sant Waly bu baax, di nuyu ñoom Mama Pro, di sant Faramaren yëpp, rawatina soxna Aydara. Ah, di ñaanal suñu papa Con fu mu nekk gën a fu mu jóge ak moom ak sama papa ak ñëpp, waaw.
Mais décembre bi ex yomboon na ci tournée yi, parce que ànd nañ tournée yu bëri maag yéen, lu ci mel ni Thiès, Mbour, Gambie, waaye tamit ngeen jóge fi dem Tamba, dem Mali, ñëwaat tey def Bal des Faramareen fii ci Grand Théâtre.
Waaw, neexoon na trop nag, parce que ñun moom xam nga ku ne kuy ànd ak Waly, ku ne comme Waly li mu wax, képp kuy ànd ak man la wala doon ragal, ñun du yaay ragal. Waaw, lépp nag bu amee rek ginnaaw Yàlla Waly la, waaw.
Mais est-ce que seen liggéey yomb na en tant que garde corps jege Wally, koo xam ne turam dafa siiw, coow bi bëri na, xëccoo bi bëri na?
Waaw, métti na trop nag. Xam nga Waly mooy nitu nit ñi, mooy ñëpp dañ ko bëgg. Ñu day ànd ak moom sax, moom des fois moo ñuy wax li ñuy def. Ñu nekk ay garde corps am, Waly dañuy ànd ak moom. Bu ñu waree jouer benn concert wala dem fenn, dañu naan fifty tiers boo doon defee nii dina baax, te dañ koy def, dañuy réussir. Waaw, Waly ko intelligent la. Job yi bëri ñu ànd ñu si génn yëpp, ginnaaw Yàlla moom la, moo ñuy jox ordre boobu.
Ñu ngi dégg ne Tamba bi tuuti concert bi naroon na yàqu ndax public bi da même que Mali, nan la demee woon noonu?
Waaw, mais Tamba bi dafa, man dama tiitoon sax, musuma tiit si concert. Bi ma dalee ànd ak Waly 2009 ba léegi maa ngi doog a tiit si concert. Mais comme Waly xolam dafa rafet, moo tax lu mu dugg lu ne Yàlla ko si jàppale. Xol bee rafet, lu mu dugg lu ne Waly ko si jàppale, da koy yombal. Xol bu rafet la am. Gars yëpp tiitoon, man dama tiitoon. C'est la première fois ma ànd ak Waly tiit muy concert Tamba bi. Damaa jaaxle ba doon muy sa taxaw si kaw baas bi, baaful bi. Waaw, mais ko ànd ak Waly doo tiit, doo doon ragal, waaw.
Mais tey gis nañ ngeen indi benn disposition sécuritaire bu am doole fii ci Esplanade Grand Théâtre, li nga xam ne moo nekk Bal des Faramareen. Dugg leen ngeen koy def, mais cette année ci da ngeen a gën a innové.
Waaw, mais chaque année rek lu ñuy wax rek, Waly moom ay mbiram noonu la. Chaque année day gën a yokk. Boo xoolee VIP bi, gars yi solal costume ak cravate yi, man sax du ma nekk VIP. Dañoo bëgg mu naaj sax nit ñi ku ñëw kontaan. Di si gërëm tamit Soxna Aydara, waaw, di ko si gërëm bu baax moom it. Liggéey bi gis na def nañu waree. Ñoom Baye Zal, Ndiaga Euro, Faramaren bi, waa Ramdaan, ñëpp maa ngi leen nuyu, leen sant. Waaw, rawatina maa ngi nuyu sama yaay encore une fois, Awa Sam bu baax.
Sa relation ak Wally Seck, parce que gis nañ ne jege nga ko trop.
Sama xarit la. Waly nekkatu sax affaire sécurité garde corps, sama xarit la, sama frère la, jabaram bëgg ma. Waly sama xarit, dañoo yàgg, du tey, ça fait des années. Moom it mu bëgg ma trop. Man Waly dama ko sama biir xol laa ko def. Déggoo de kay, dama wax su bàyyee way damay bàyyi lépp. Su bàyyee way, Yàlla may ko bu bàyyi moom bu jël décision bàyyi way, man bàyyi naa liggéey sécurité, parce que moom laa am, mooy sama xarit. Mu ñëpp xamee ni tey jii moom la. Fu ma toll nii mu fa yeggee moom la, fu mu dem daf ma yóbbu. Kon am wul ci si man. Moom it ñu koy ñaanal jàmm, gudd fan ba li mu bëgg si xolam. Waly Seck, Yàlla dafa ko jàmm si barke yoon ci Yàlla Muhammad. Nit ku baax la, misem sécurité yi kenn du sonn. Ku ànd ak moom doo sonn, day teg si code yu leer nañ. Waaw, man
Mais gars yi nee nañ seen disque d'or bi ñëwagul de.
Waaw, incha Allah bu neexee Yàlla, Yàlla moo koy joxe. Yàlla nañ ko Yàlla jox mu doon lu gën si ñun. Waaw, di gërëm sama yaay Awa Samb nag, sama yaay Awa Samb.
Waaye mais Ndiaye ngi nii.
Sama yaay.
L'infatigable.
Wuy ma, sama yaay Awa Samb, ñoom Ndiémé, mama Piro, sama jabar Khady Diop. Maa ngi nuyu famille yëpp. Waaw, ku mel ne xoolal Ndiaye sama grand. Waaw, Ndiaye.
Mais mon frère, doom baay, le doyen, maa ngi lay ziar, bro.
Waaw, mais kontaan. Kontaan. Xam nga Sénégal lii mooy wane ni ñoom ñoog Waly suba la ak suba, maanaam fajar la, parce que Sénégalais yi boo xoolee ni ñu def Waly, moom loolu la xam ba dafa mujjee arrêté yenn tournée mi ndax saturé, ndax fonk gi mu fonk Sénégalais yi. Waaw, léegi nag xam nga Balde Faramareen, mais Balde Sénégalais yi, Sénégalais yi, Sénégalais yi, parce que xam nga Waly yow moomoo ko, man moom ma ko.
Waly moo ñaar.
Yow comprendre nga. Looloo tax nag xam nga ñuy gërëmati Sénégalais yëpp, di gërëm àdduna yëpp daal, waaw.
Mais mon frère Ndiaye, depuis suba ba tey wala depuis ay 4 jours yaa ngi ci affaire bi te yaa ngi def sa coono, yaa ngi wane ne Waly c'est un frère, Waly sa rakk la, mais tamit lépp lu Waly nekk yaa ngi sa gis nañ ni nga sonnee ci événement bi.
Waaw, xam nga dañoo jóge Gambie def fa 3 jours, jóge Gambie joué fa dimanche, lundi ñu joué Mbour, mardi ñu ñëw fii Dakar, jóge Dakar dem Thiès. Man Thiès laa jóge, ma bàyyi gars yi ñoom ñu dem Tamba ak Kaay. Ma ni man boobu ba tey fii laa nekk di fanaan. Xool ma, Soluwuma, soluwuma, sanguwuma.
Nga bëggee sañse.
Ay carax laa sol. Mais nag da ngay xam ne lii suñu bis la. Moom moo waral loolu, suñu bis la. Loolu na demee.
Mais gis nañ disposition côté sécurité, mais aussi tamit ci organisation. Yéen a ngi wane ne événement dafa war a am innovation, waaye dafa war a am organisation.
Waaw, mais xam nga nag ñun fii dañ koo xaw a miin. Miin nañ ko. Et puis comme que ay doomu aadama ñoo fi daje yu différent, c'est normal nga indi sécurité bu doy. Parce que ni muy demee la quoi, moom moo tax nga indi sécurité bu doy, waaw.
Tey lan lañ mën a xaar ci Faramareen bi? Parce que tout le temps day génnee fu ne, mais tey lan lañ ko mën a xaaree? Parce que koroog Mbuur dafa rëccal mu ne di ngeen gis fu jinne.
Waaw, tey daal maa ngi wax sénégalais yi ñu xippi seen bët te xool, ñu xippi seen bët te xool, waaw.
Sénégalais yi ñu ngi lay jëwee lu baax, nee nañ Ndiaye dafa baax, Ndiaye day dox diggante santine la diggante Wally Seck ak Sidi Diop, coow li ci am, mun nañ xaar Ndiaye dox ci jàmm.
Diggante Sidi Diop ak Wally amul coow. Sidi rakku Wally la, Wally magu Sidi Diop la. Ku nekk ci waaram di dox. Des fois nag du ñàkk ay comme ni sa làmmañ yow di jekki-jekkee sa bëñ matt ko, comme ni sama bëñ di jekki-jekkee di matt sama làmmañ, noonu lay demee rek. Mais du tey ñëpp ay frère lan.
Mon frère, amal jàmm.
Kontaan, continuer di siyaare sa caméraman bi.
Medoune, mon PDG.
Medoune, ku baax, ku baax, ku baax ngi ku baax. Yow it rak di la ñaanal jàmm, Yàlla sàmm la, aar la. Peace and love.
Merci frère. Merci bro. Alaaji Medoune, wax naa la ko léegi, nee naa la Faramareen yi dañoo mën a sànce, te ku gis li xam ne xale bu jigéen bi sànce na. Lii nag lañ naan njool bu njool bu ndaw bu njool bu kawe bu baax, macha Allah. Sista, maa ngi lay ziar, yaa ngi ree, jigéen day ree.
Delloo ziar, ça va.
Tawfeex.
Sant waa.
Noo tudd?
Mame Diarra.
Mame Diarra Boussa, yaay Serigne Touba Mbacke borom Porokhane. Nga ñëw nag ci li nga xam ne moo nekk guddi Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, Ngouda Amina, Baba Amina, Wally Ballago Seck woote ci esplanade bi nga xam ne moo nekk Grand Théâtre. Lii nekk seen soirée, yéen ñëpp tey ngeen ñëw wuy si ko.
Waa, gis nga de, soirée bi moom xam nga rek Wally moo ñu ko jaral daal.
Macha Allah, macha Allah. Yow kañ, depuis kañ nga nekk fan si Wally Ballago Seck?
Ah, yàgg na, moom rek la ñuy topp. Waaw.
Foo dëkk?
Géejawaay.
Ci banlieue bi nga jógee ñëw consommé ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck.
Moo ñu ko jaral nag. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne sa sañse bi rafet na, simple na?
Merci.
Loo sañse nii?
Ah, damaa xam. Fan su Wally yee mel nii nag. Waaw.
Sama rakk, mbaa wax nañ la mool nga? Célibataire wala marié? Ah, ok, kontaan naa, ñoo far, merci, jaajëf. Donc mu ngi noonu, xale bu jigéen bi sañse na, macha Allah. Uy ma, wundeelul nii, wundeelul. Waaw, jege si ma nii, jege si ma nii, kaay. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Paco Idali Fara Ceke ngay wax.
Nga ne ma?
Fara Ceke laa léegi.
Macha Allah, tey nag nekk Balde Faramareen, mu nekk li nga xam ne moom la Faramareen yëpp doon xaar fii ci Esplanade Grand Théâtre. Ginnaaw bi Wally dafay tournée bu rëy a rëy ci décembre bi, ñëw nag terminé ko fii en beauté ci décembre bi tey.
Waa, di ci sant Yàlla, ku nekk xam na ne Esplanade Grand Théâtre, Wally Ballago Seck mooy borom. Képp ku fi jaar rek da nga ko war a laaj, da nga koy laaj. Ku xam ne nii boo xoolee nii instant yi ñu ngi ci 1h47, fii fees na dell, VIP bi tuutee ci des, fii moom fees na dell. Kon xam nga ne Wally Ballago Seck moom fi nga xam ne moo di Esplanade Grand Théâtre, parce que moom la askan doon xaar te mooy le centre du peuple, fii borom moo ko moom.
Mais gis nañ côté organisation, mais tamit ci innovation, liggéey bi am solo bi nga xam ne Faramareen ni def nañ ko, ndax Youssou Dieng bi ñu koy mujj a jël waxoon na ko.
Waaw, macha Allah, boo gisee xool ne xoolee fii xam ne macha Allah liggéey bi am na solo. VIP bi gis nga ko, macha Allah, ay or sax lañ fa teg, yaakaar ay chaise or. Boo xoolee xam ne macha Allah scène bi gën na yokk, macha Allah, tey macha Allah lépp gën a nice. Mais nag ñu ci liggéey bi ñu ci remercier Faramareen yëpp, waaye itam ñu ci liggéey li remercier Fara Ceke yi, parce que xoolee lii xam ne waaw ñu mujj a ñëw, ku mel ni Baye Sall dama koy jiital, Fara Ceke bu mag bi nga xam ne mooy président Fara Ceke yi. Man bis ni ki démb man dem naa ci Fara Ceke yi, Faramareen laa woon, mais Fara Ceke la, parce que sama président Wally Ballago Seck ci Fara Ceke la bokk. Mais boo xoolee liggéey bi mucc ay bi, macha Allah, ni mu organisé yo, ni mu naayse, ni mu taaroo, grâce à Fara Ceke mag bi Baye Sall. Ku gërëmul nit, ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Vraiment jàmbaar la di gaynde. Fara Ceke yëpp topp ci kawam ak Faramareen topp ci kawam, mu liggéey liggéey bu ay, parce que xam ne Baye Sall tournée yi sax gisoo mu dem fenn, mu ngi foon des Dakar di liggéey Esplanade Grand Théâtre moo kan Salimata Gueye. Kon di wax ne Baye Sall gàcce ngalaama, la lion de Wally Ballago Seck Salimata Gueye gàcce ngalaama. Waaye itam ku ne xam na ne Baye Sall lépp Grand Théâtre Baye Sall ci loxoom la tegu. Kon Baye Sall moo ko yor, comprendre nga, mooy Fara Ceke bi nga xam ne mooy Fara Ceke. Man tey instant yi man ci Fara Ceke laa bokk, parce que Faramareen laa woon, mais Wally Ballago Seck laay topp. Te Wally moo taxaw ci kaw seen ne Man Fara Ceke laa, kon man moom laay topp, man Fara Ceke laa. Man rangé wu naa ci kër ci ginnaaw Baye Sall. Baye Sall rangé wu naa ci ginnaaw Baye Sall instant yi. Baye Sall ku ko laal laal ma.
Baye Sall ku ko laal laal la.
Mooy président Fara Ceke yi, man dem naa ci Fara Ceke yi.
Mais mu mel ni sortie bi Youssou Dieng mujj a def daf la xaw a laal, le fait mu wax ne Idali Lo, délégué Amaro, ñooñu bu ñuy wax seen naf su bakkan la ñuy waxee, te yow Faramareen nga bëgg a ànd ak Baye Sall.
Non, Youssou Dieng sama grand la, dafa wax li daal xelam, dafa wax li nga xam ne moo nekk, war na ma wax lu nekk, moom la xam war na du yat bi war na dal sama kaw, wax na lu nekk. Mais dama ne da nga ma laaj Grand Théâtre 31 décembre programme bi, kan moo ko yor ak kan moo liggéey lu mel ni yëpp. Te saa yu fi ñëwee kan lañ fekk? Baye Sall lañ fi fekk. Vraiment muy gaynde goo xam ne amul, xamul bëccëg, xamul guddi. Lan la bëgg mooy lépp lu neex président neex na ko, lépp loo xam ne day avancé na président neex na ko, comme ñëpp Faramareen yëpp. Mais dañ ñaan Baye Sall Fara Ceke, Fara Ceke pire la, mooy président Fara Ceke yi, mais Fara Ceke bu macha Allah bu ñëw wane boppam, prouver liggéey la Baye Sall. Man
Mais sama question yaa ngi koy tëb, dama ne le fait Youssou Dieng génn cité la, cité délégué, jël si exemple, dafa mel ni looloo tax nga daw dem làqu ci ginnaaw ñoom Baye Sall.
Loolu taxul ma làqu ci ginnaaw Baye Sall de. Xam nga la fa ma làqu ci ginnaaw Baye Sall? Sama président, sama patron Wally Ballago Seck moo ne Fara Ceke la, ma dem. Xam nga gars yi dañu nangu lu Yàlla dogal. Baye Sall dafa ñëw ci Faramareen, nekk Fara Ceke, nekk ñëw daw làqu, mais daw làqu boo xam ne macha Allah dafa ñëw prouver, dóor li muy dóor ba président am fu mu ko jox. Parce que comme président Wally Ballago Seck xam ne du fo, liggéey la gëm. Képp koo xam ne prouvé nga def liggéey, da lay jox li nga xam ne moom la war. Baye Sall nag dafa ñëw prouvé. Man neexalu ma ko Baye Sall, faralu ma ko, xam na moom dama tàng, man xam na loolu. Mais Baye Sall instant nii guddi gi jot nii du moroomu benn Faramareen, parce que li muy liggéey nañ ko wax te dee. Macha Allah, boo xoolee lii xam ne macha Allah liggéeyu un mois la presque, mu liggéey ko ci 2 semaines. Gàcce ngaalama Baye Sall ak ñi mu ànd équipe yëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma Faramareen, bàyyiwuma kenn, mais Fara Ceke laa la wax, ñoom ñoo liggéey li tey muy Baye Sall. Bu ñu nee Fara Ceke rek Baye Sall macha Allah, parce que muy suñ président, fa laay rangé wu man, fa laa nekk man.
Mais yéen kon génn yi ngeen di wax ni yëpp Wally wax loowu leen.
Non, Wally wax la wuñ, franchement parler, barki Seydina ma ku nekk sa bàmmeel, ñun ñoo jël suñu initiative boobu di wax naf su bakkan di wax, parce que loolu lañ am ci Wally. Lépp ku laal laa Wally midi midi dem mu dal sa kaw, loolu la Yàlla dogal. Mais en tout cas yenn gars yi nañ nangu te yenn gars yi nañu dem, wuy ma, nañu dem jël.
Yenn gars yi.
Wuy ma, nañ dem jënd siyaada ak kurus ak kaamil, xam ne soo bis mag moomu ko, xale moo ko moom. Te Baye Sall xale la, nangu na, poom baax na, xolam baax na, te nangu na, comprendre nga, te xam na li muy def, maîtrise na ko, te gaynde la, comprendre nga. Loolu dafa am solo. Ñun soo bis dañoo bëgg ku nekk gaynde koo xam ne bu jàppee du bàyyi, bu defee macha Allah ñu xam ne kii kat liggéey na li mu war a liggéey. Loolu dafa am solo. Baye Sall gaynde la. Baye Sall neexaluma la, faraluma la, xam nga la laa faral? Président laa faral, ak kuy avancer le président, ak kuy liggéeyal président laa faral, comprendre nga. Baye Sall loolu laa ko nawee, barke Alxuraan karim, voilà.
Mais le fait ñu tëjee loolu, Ndiap, Ndeye Ndiaye Banaya, Omaro, ñëpp jël seen valise ñëw ànd ak Wally Ballago Seck, bàyyi Sidi Diop.
Waaw, parce que fii la kër gu neex gi fii la nekk, building bi fii la nekk, lu neex li fii la nekk. Waxoon naa leen ne gisagu leen dara, Vogue dafa xat, Baramun dafa xat, ba ngeen xam ne carrément Ndiap ak Ndeye Ndiaye Banaya am na lu ñuy servi ci Ramadan. Ñu dem tournée yi, bi ñu demee tournée yi macha Allah, concert yi ngande rëy, ah extra bi rëy, ku nekk xam na ne gis nañ 100% showbiz, 100% mbalax, 100% Wally Ballago Seck, xam ne mooy papa yi xale yu ndaw yi. Waaw, xale yi xam nañ seen bopp.
Tuddal tur.
Xam nañ seen bopp.
Waaw, tuddal tur.
Ñi bañ ne du seen baay xam nañ seen bopp, ak ñeneen ñu ko waxul sax mooy seen baay.
Wally mooy sa baay.
Man Wally mooy sama papa, mooy papay Galo. Galo mu université info. Maa moom ñoo bokk papa. Kooku moo xam leen fii ku nekk Sénégal, ku nekk ku yor carte Sénégal.
Borom kër la, am njaboot.
Déglu, da nga may déglu, ku la mën a lu sa baay mënul sa baay la. Fii ku fi nekk yor carte d'identité Sénégal, sauf kilifa diine yi, Wally Seck mooy sa baay.
Waaw, amal jàmm yow.
Dalaa def xoolal, am ku la defal loo xam ne sa baay mënuloo ko, sa baay la.
Mais Wally defalul dara Galo.
Ah.
Defalu ko dara. Galo day liggéey.
Cey ak sens, cey ak sens Wally.
Baa ñoog AdSense.
Cey ak sens.
Baa ñoog AdSense.
Cey ak sens. Kenn du Medoune Diouf sama grand, barke alxuraan taxawul tuuti nag, barke Seydina Mohamed, koo xam ne yombul ci milieu Medoune Diouf, barke Seydina Mohamed, ba ma ko xamee ba léegi Medoune mësul changé. Billahi wallahi, man xam ku ma xam-xam ne du ma waxal kenn lu ma gëmul, barke alxuraan karim, lépp lu ma wax ci ni dëgg la. Mais Medoune Diouf kenn du moom, barke alxuraan, grand mësul changé. Ba ma ko xamee ba léegi daa blanc, weex la def, mësul verte, mësul def leen. Fépp ku mu fekk jox la cër ba pare. Man damay jaar yoon sax mu ne ma Ida Ida, bu ma nee Ida rek ma xam ne wax Ida Ida rek lay wax, loolu mooy waxam. Kenn du Medoune Diouf. Waaye nag damay liggéey koo xam ne sama xarit la, sama lépp. Ma Medoune, yal na Yàlla defal jàmm, yal na nga nekk multimilliardaire, Yàlla boo gis la naqar ci àdduna, mosuma wax lii, xam naa li ma wax ko, dama koo téye sama xol. Barke alxuraan karim, jàmm ci yéen, jaajëf, merci.
Gars yi, kii moom du guleen ñu leen koy présenté, bokk na ci début carrière Wally Ballago Seck, mais tamit suñu papa ndem si yàlla Papa Thione muy Maurice, ah yoroon li nga xam ne moo nekk sécurité Faramareen, rawatina Wally Ballago Seck mu tete ko. Maurice, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di sant waa adduna, di gërëm waa Sénégal. Sama génn nag bareetul. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant waa Ramdan, am na lu bari loo xam ne liggéey nañ ko. Waaw, Papa Thione nag maa ngi koy jaale waa Sénégal, di ko jaale Wally Seck, parce que moom sama kilifa la woon. Ah, lu nekk seq nañ ko maak moom, fu ne demal naa ko fa, lu ne liggéeyal naa ko. Yàllaa ko fi jëlee nag, yàlla ko yàlla xare àjjana. Man xam naa ne man maa ñàkk quoi, Wally ñàkkul, keneen ñàkkul, parce que Thione amu na fu ma féeteon foo xam ne fu sori la ci man, waaw.
Lan nga gën a xam ne Papa Thione marqué woon na la yow Maurice seen diggante laataa muy dem wuy ji suñu borom, saa yoo toogee rek xalaat ko, sa xel dem ci ki nga xam ne mooy dem si yàlla bi?
Papa Thione, lu ma gën a marqué ci moom mooy période bu mu nekkee difficulté ci penc bi.
Waaw, ok, bi mu amee problème contentieux.
Penc bi, parce que man dama ko doon wax ne heure bu ma jógee ci penc bi, penc bi tas. Yàlla tombeel heure bu gars yi di def descente di ñëw penc bi, man damay am information bi. Dama koy woo, mu woo ay avocat am, avocat yi ñëw taxaw. Maag moom amoon nañ complicité boo xam ne nit mënu ko imaginer, parce que kooku c'est fondamental, parce que Thione mënu ma wax loo xam ne nit ñi xamuñu ko ci moom. Nitu dëgg, nitu kàddu, comme fu lam fayda, waaw.
Macha Allah. 2009 ba léegi nga ànd ak Wally Ballago Seck, nga bokk ñu njëkk a ànd ak doomu Papa Thione bi nga xam ne Sénégal léegi ñëpp a ko bëgg, tey la neex sax ñu bëri jege ko. Sa relation ak Wally période boobu 2009 ndax yomboon na?
Waaw, man ba may ñëw Thione ñoo ngi commencé en 98 Kilimanjaro. Ñu nekk fa, man nekk chef de sécurité Kilimanjaro. Boobu Cheikh Ba moo nekkoon, moo moomoon Kilimanjaro. Boobu Ousmane Camara mi ngi Kilimanjaro. Ousmane Camara mi ngi woon Kilimanjaro parce que moo doon batteur bi. Thione ba ñuy indi Lat Mbay Kilimanjaro, maa ngi taxaw, Lat Mbay ñëw en scène. Thione ne mu essayé, Lat dox, affaire yi dox, mu ne Thione ne embauché naa ko. Lat Mbay loolu moo ko indi.
Loolu ban année la?
En 97, astafurlah, en 99.
Loolu yàgg na.
Waaw, Kilimanjaro, Wally Seck ñu commencé fa ba man ci Thione laa démarré. Mais après dañu dem ba ci biir 2009 ba Wally soog a démarré. Léegi non, avant muy woy ngéwél dafa commencé di arrangé ñoom Papis ak ñoom Adama Sarr ceebu jën, commencé di ko arrangé. Boobu Thione yëgugul lépp li Wally di organiser. Boobu yëgugu ko. Après par la suite la ko Papis ñëw ne ko ah Wally de am na maquette bu ñu koy defaral. Thione daan ne leen eh bien alors xoolal bu leen sonn, kooku du woykat. Waaw. Waaw, boobu Adama Sarr ma nga fa, moo doon magu orchestre bi. Kii Papi, kii nu mu tudd? Non, Papis mi ngi fa. Ah, ñu dem ba ci biir Thione ne leen du woykat, ñam Papis arrangé ba pare ñëw tegal ko Thione. Thione déglu, Thione ba mu dégloo daan ne leen lii ngeen teg nii du way, Wally na dem woy waat. Papis ne ko bàyyil ñu góorgóorlu ak moom rek ñu xool, après ñu testé. Bañ ko testé, première soirée bu Wally njëkk joué, ñoo ngi ko joué caserne Samba Diéry. Wally woy ba pare, Thione daan ne ko kon da nga woy ni ba pare, waaye wax ko xam nga xas ko ne ko demal, waaw demal woy waat. Boole ci 50, jamono jooju 50 moo doon ànd ak Wally guddeeg bëccëg. Boobu man ñoom yegsee guñu, ñëw guñu penc bi. 50 ba muy ànd ak moom, après par la suite 50 di ñëw. Soirée bu njëkk Wally njëkk a yéeg ci kaw seen, ñoo ngi ko joué BCEAO. Boobu Thione doon joué ci lutte de la lutte, mooy ñi waroon di lab ci géej gi. Boobu Thione, loolu la Thione njëkk a joué foofu.
Wally fa la njëkk a yéegee. Wally sama gannaaw la doon làqatu di jooy. Waaw.
Seen relation yéen ñaar depuis boobu, gis ngeen léegi nag carrière bi neex, macha Allah, Sénégal yëpp wuyu si ko, nit ñi wuyu si ko.
Waaw, Sénégal yëpp wuyu si nañ ko. Loolu lañ koy ñaanal. Parce que ba mu daan tëgg soirée, nit ñi di saaga di daw di génn ba ci staff bi tey am na ñoo xam ne dañ daan saaga di génn. Man si bunt bi lañ ma daan fekk. Léegi ñooñu ñooy buuxante. Tey jii au niveau du sécurité Wally Seck, man bu comme nekkuma fa, non 50 moo waroon di jiitu ci kanam, ñeneen ñeneen ñu ñëw doo ko topp ci gannaaw. Parce que début Wally moom daf ci joué lu bari. Parce que lu ma xam man du ma naa fekk kenn, kenn soxlu ma suukar, kenn soxlu moom joxuma dara. Mais Wally nekk na koo xam ne ku baax la, dina defal ay nit, di dimbali ay nit, waaw.
Nga yàgg ci musique, yàgg ak papaam, yàgg ak Wally Ballago Seck. Tey boo ko doon conseillé, lan nga koy conseillé? Parce que musique wuyu si na ko, macha Allah.
Lu ma koy conseillé lenn la rek. Ñi dawee ci yeneen langue yi di ñëw, mu éviter ñooñu. Waaw, mu def ci tuuti ndànk-ndànk. Ñi nga xam ne papaam bàyyi na ko fi, ay nitu papaam ñoo xam ne doon nañ sonn ci baayam, mu gestu leen tuuti. Man sama wax loolu, ay nitu démbam ñi nga xam ne ñoom la daan àndal di sonn, mu jàpp ñooñu. Ay nitu tayam mu am leen fu mu leen yemale. Waaw, man sama kàddu loolu la quoi.
Mais Maurice, yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi waajal combat tamit. Kañ la sa combat bi?
Sama combat le 21 janvier la. Ma ciy woo Wally Seck mii, bëgg naa mu jënd ticket yu bari. Di woo sama maire Abdou Aziz Paye, parce que ñoom laa am. Yaa ngi dégg, boole ci di woo Pape Niang. Pape Niang sama benn xarit boo xam ne la, sama combat yu may préparé mooy fay saali, mooy def lépp. Di nuyu sama benn xarit Daouda Diop bu police quatrième ak waa brigade de recherche fii, ñoom commandant Diop, ñoom Diop, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen woo. Di woo Mika bu Gueule Tapée, Bamba Fall maa ngi koy woo. Ñoom nañ ñëw jàppale ma ci sama bés bi, parce que aw ma lu dul combat bi. Combat bi mooy lépp, te ki may bëral dina xam ne bés boobu am na combat. Man fecc soirée indiwuma tey, dama am ku ma indi woon doon ko gunge, sama xarit la, indi naa ko, damay ñibbiwaat parce que ci loolu laa ne. Maa ngi waajal combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sama adversaire Ablaye Ndiaye moom moo la gën a xam ne am na combat bu mu duñ yàkkale fenn, te bëgg naa Wally nga yeggal ma ko. Wally na jàpp ci tigge yi, ci loolu la. Waaw, yegg nañ.
Amal jàmm.
Ah.
Amal jàmm.
Jërëjëf.
Ki ma taxawal nii nag, papaam doon naanaan ci li nga xam ne moo nekk ci sport Sénégal, ah, def liggéey bu am solo, muy Eumeu Sène, Eumeu Sène bu Sénégal, Eumeu Sène bu Pikine. Jumo, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Macha Allah, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a
Macha Allah, yow tamit da nga bokk ci Faramareen ni wala tey da nga ñëw baal ci ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck?
Waa, gis nga, Faramareen pur et dur. Macha Allah.
Wally rek ngay topp?
Wally rek la ñuy topp, xale bi rek la ñuy topp. Waaw.
Yow daal yaa ngi ci Wally?
Eh, ba géej gi fer. Ñun Wally la, ku dul Wally xooluñu la, lijjantiwuñ la. Ñun waa xale bi rek la ñuy topp.
Toppoo Sidi?
Nga ne?
Toppoo Sidi?
Kooku tamit, kooku suñu doom la, day xaar.
Loo ngeen bëgg a def Sidi seen doom yéen?
Non, maa ngi koy nuyuwaal nag sama xaritu xol boobu.
Ne Wally ne Sidi ngeen bëgg a def doom.
Non, juste que affaire bi nag du concurrence de. Xam nga lan laa ko jàppee? Maanaam tey Wally magam la, dafa war a topp ci ginnaawam, comprendre nga? Te xam ne àdduna amul solo. Pourtant ñoom seen biir amuñu problème, mais supporters yi si boppam ñoo am. Waaw, affaire de showbiz la.
Nga jógee Mbaaw ñëw tey fi nga xam ne moo nekk Grand Théâtre, ñëw soutenir sa frère, ah, Wally Ballago Seck. Tey lan ngeen di xaar ci seen fan?
Waa, tey gis nga rek, xam nga Faramareen bi moom dafa baax. Wally macha Allah ak sama ñoom papa, ñoom Youssou Dieng, xam nga, ñoom Ndiaga Oro, ñoom Lamine Naar, xam nga sama papa yooyu ak Benjamin. Waaw, ñoo tax ma gën a ñëw nag, parce que ñoom moom franchement samay xarit lañ.
Mais ana sa papa Eumeu Sène?
Ah, mu ngi fi ba rek.
Ci jàmm mbër?
Mu ngi ci jàmm baax a baax.
Comment bi mujj Eumeu nekk ku baax ndeysaan, gars yi di ko doon tooñ naan ko koko laay laay laay. Ah, gis nga xaftaan bi, nga baal ma ci terme bi, nan ngeen ko dundee en tant que ay doom?
Waa, xam nga tey nga daanu mel ni yaa daan, parce que combat bi yëpp moom moo ko def. Franchement benn kii rek lañ ci amoon, te xoolal combat bi li muy am defet, li muy ñuy metti metti metti, koko laay laay bi daa ñëw rek ñu fàtte stress bi, koko laay laay.
Ok, mais sa papa mun nañ ko xaaraat mu amaat yeneen combat wala mu ngi ci fin de carrière?
Waaw, non, fin de carrière déedéet, des na. Instant yi amaat nañu kii.
Instant sa papa ñaata combat la war a dese?
Non, instant yi moom wax dëgg fa neex Yàlla mënuma lim ay combat am lu ko dese.
Gis nga ne sa papa war na bëriwaat 5 wala 10 combat.
Waaye ba 15 nga naan ma lan?
Déet, déet.
Ah, xanaa gisoo xale bi?
Sa papa ñaari galon la de.
Ah, léegi na nekk kat.
Sa papa ñaar la am de.
Daa taxaw.
Ah ok, mais Juma, gis nga li nga sànc, est-ce que mën nga ma ko décortiquer?
Waaw, nii la laa def. Sama doomu ndey ba fi génne as na ma sayte lii nga dem si Waly ba. Sama doomu ndey Bamba génne ma si daal ak saak. Waaw.
Amal jàmm.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Jaar baax a baax waay.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Maa ngi sant Serigne Touba bu wér a wér wér.
Macha Allah, sa yaram tàng na tey, tey nekk seen bal yaay Faramareen waaye tamit sénégalais yi.
Gars yi dafa am lu ma leen dencal lu doy waar, ay surprise yu doy waar.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed. Te ku ma xam-xam ni dama mën soo, dama mën kaw seen sóor ay lumière, man maa ci ay Sénégal yëpp xam na loolu ci man, dëgg Yàlla. Waaw, may nuyu Sénégal yi wax dëgg Yàlla, ndax tey lu ma doon ñoom ñoo ma ko def, dëgg Yàlla.
Tey lan lañ mën a xaar ci woykat bi?
Wally xanaa ay yeneen fem rek, xam nga Wally moom ay mbiram moom kenn xamul, kenn mënu ko natt fenn, loolu moo tax. Ndax waaw, tey moom dina doy waar daal, ay surprise yu doy waar. Waaw, incha Allah.
Tey di ngeen yëngal rek.
Dana yëngal tey incha Allah.
Ñu xaar la ci kaw seen bi.
Maa la wax loolu. Indi naa yeneen doy waar Sénégal yi taxaw xaar ma. Yu doy waar.
Jeex na ci kanam.
Ay photo yu bees yu doy waar yoo xamante ni tey su ma ko indee, su ma ko daajee ci paquet, Sénégal dañ ko daaj sama tey incha Allah.
Waaw, maa lay dolli ziar Medoune, maa lay nuyu.
Macha Allah, mais Fara, lan la wànq di dox noor? Da ngaa waxoon bàyyi nga showbiz de.
Waaw, mais xam nga tey 31 décembre la, man showbiz bàyyi naa ko yàgg na.
Waaw, mais mon grand frère Fara, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais maa lay dolli ziar Medoune, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, tey nag ñu dajee fi nga xam ne moo nekk Esplanade Grand Théâtre, Bal des Faramareen. Mais wànq lan lay dox noor? Parce que da nga waxoon ne bàyyi nga showbiz.
Man showbiz bàyyi naa ko yàgg na. Mais tey bisu 31 décembre la. Lu ma gën a indi si show bi mooy sama Happy New Year. Te sama Happy New Year dama ko raté. Dama ko raté. Xam nga la ma tax ma raté ko? Minuit zéro. Est-ce que table bu toll nii war na noo mën a taal pitaal yi mu nekk beneen affaire? Waaw, mu nekk beneen affaire. Mais minuit zéro gisoo dara lu tàkk, gisoo dara lu nice. Pourquoi dañu war a dugg suñu Happy New Year pour lan?
Mais est-ce que nekkul artiste bi la ñuy xaar?
Non, artiste bi artiste am la, loolu à part am la, mais ñun suñu Happy New Year nañ ñu ko jox, ñun ñoo ko moom.
Ok.
Yeah.
Kon da nga gis ne yow li gars yi def côté organisation des na.
Côté organisation dafa des. Minuit pile fu mu jotee pitaal yi daa war a tàkk, affaire yi nice, nekk beneen affaire boo xam ne émotion lay doon, nit ñi xam ne dugg nañ suñu Happy New Year.
Mais gis naa ñetti pétale tàkk.
Dëgg ma?
Gis naa ñetti pétale tàkk.
Waaw, ñetti pétale yooyu daa war a tàkk te seen bu toll boo xam ne ay millions nga ci def, ay millions yi millions. Jël benn 3 millions def ko ay pétale, daa wàññi dara? Wàññiwul dara kañ.
Ok.
Ok.
Yow kon gis nga ne yow gisoo sa bopp, yow pétale moo la fi indi ak sa Happy New Year.
Man sama Happy New Year moo ma indi fii, enjoy ko mu jeex mu neex, ndax Wally dama ko wóolu si kaw seen, moo tax ma ñëw, mais du leneen. Yeah.
Ci paaw Faramareen yi nga faral?
Non, man dama paaw Faramareen. Waaw.
Doo paaw Faramareen?
Déedéet, dama paaw Faramareen.
Mais yow, mais dafa mel ni da nga boycotté sa waa ji Boy Niang, suba la lamb ji de.
Waaw, Boy Niang kooku mooy suñu bakkan instant yi, ndax parce que wax dëgg Yàlla Modou Lo bu daanee Boy Niang, Pikine tas na.
Day wax ni.
Billaay wallaay talaay, boobaa man xara danaa jëli drapeau bi yóbbul ko te fair play, te xam ne ma ne ko yaa mën Pikine, waaye nag si Boy Niang lay jeexalee. Waaw.
Kon mën nañ xaar suba lu garaaw.
Suba lamb ji day neex, suba Boy Niang da koy daan. Leer na.
Lu koy daanee?
Dana ko daan su benn, mën naa nekk kaawo, mën naa nekk lamb, mën naa nekk bëre. Waaw.
Modou nee na Boy Niang bu ñëwee dina am problème de.
Modou Lo, déggoo la la wax, Modou Lo athlète la, Boy Niang athlète la, te Boy Niang bu sotoo nga xam ne kii mën naa xeex. Waaw.
Mais maa waa Pikine lan moo seen problème, ñi nekk nii, ñi nekk fee?
Ñooñu non, Pikine amul problème. Borom néegu 15 000 yi nekk Pikine ñooñu sonal.
Borom néegu 15.
Borom néegu 15 000 yi ñoo xam ne buñ fayul génn Pikine, ñooñu la. Mais ñun ñu juddoo Pikine, yor deretu Pikine, jomb nañoo def yenn yi. Ku bëre ci Pikine ñëpp moom la ñuy faral.
Fara, amal jàmm.
Am jàmm, jaajëf.
Dem ba Europa, dem Amerika. Jële naa fa. Tout le monde, tout le monde. I wanna be free. Whoa, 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 whoa. Man dem naa ba Asia, gis naa fa. Wala maa ne nii dem ba Europa, dem Amerika. I wanna be free like a bird. I wanna be free like a bird. I wanna be free like a bird. Kuy fara ma ne loxo ca kaw, loxo ca kaw. I will be the man, oh, of my culture. Bëgg naa ma yeah. Kuy faral ma xamal fonk naa ma. Ndey Fatou Diaga, sama xol mi ngi ci yow, yaay booy, foo mën a doon, xamal ni yaay namm naa. Moi aussi je vous aime. Waa VIP, jërëjëf. Yéen waa droite.
Énormément. Sur ce, je vous souhaite une très bonne et heureuse année 2024. Vous, mes compagnons,
Boy, boy.
Merci.
Waay, génneel ñi waay.
Merci. Wolof naan ko jërëjëf. Séeréer naan ko jokko jël. Tukulóor naan a jaaraama. Sose bi naan ko ala barka. Anglais naan ko thank you. Tubaab ne ko merci. Man ma ni leen waaw góor, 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 waaw góor. Amadi, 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 Amadi. Waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw góor. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va, Grand Théâtre? Yéen a ngi cool. Yéen a ngi cool. Suma xewle yàgg ngeen di jël jigéen yéen ci magi waa. Su ma génnee lu bees ngeen di dem ci ko yéen ci magi waa. Suma xewle yaay mooy ngeen di jël jigéen yéen ci magi waa waaw. Xale yi Sénégal koy naa leen nam xale Gambie maa leen woo. Suma xewlee yaay ngeen di jëndi ticket yéen ci bëgg waa.
Wona de Ndey Mali Maram Ndoy Mali Maram Ndoy kan moo lay yëngal ko déggal Isa Ndoy wona de ana doy déggal Chéri Ma Jumaani boppa léegi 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 si yow yaa ngi doxal ko déggal jumaani waaw waaw Leila FS toj nga réew mi. Ay la bu leen.
Yëkkati loxo ca kaw, ku ci dëkk Wakaam, yëkkati loxo ca kaw. Xale ca gis ba jigéen ñëpp yéegee yëkk yaay ba ma daan mama daan ñu koy daan ah képp kuy doomu lébu, loxo ca kaw góor.
Sekk ñaar abu dama bay maam yaay Béti ma jigéen baara Ali ma jigéen baara Aziz Aziz sey sey sey. Bete bete gewel la Aziz Aziz yow Aziz te bala mën a fee say maam say sëngi biram ke wona la fay. Bokkum yaayum ne bokkum yaayum Aziz la Ablay Gora wali dégg naa la ah ba dana panama ku ne am na ki la noppal yow mi may bëgg noppal nga ma man sama sama bi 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 la wali dababi wona Shopping and fever, woy naa la bi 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 la wali dababi wona. Man sa may man sa bay tayiru woon man soo Maja Njaay man soo Abbas woon naa la Mas me dudu muy sa baay yaa may sa baay woon naa la. Man soo may man soo may woo naa la. Man soo Tayiru Saara woo naa la. Man soo Asu Bay man soo Asu Bay woo naa la. Camiñal mu nas meek moor woo naa la. Maa say sa baay maa say sa baay woo naa la. Hee man soo Ndey Fatou Diaga woo naa la. Dinde mu ne Cheikh Fall mas borom Khombole. Dinde mu ne Cheikh Fall mas borom Khombole. Mali benn moor Mali benn moor borom Nioro. Dinde mu ne Cheikh Fall mas borom Khombole. Mali benn moor Mali benn moor borom Nioro. Bu dee dëkk na noppal Ndey Fatou Diaga noppal na ma noppal na ma. Waaye madame Diop Seydi Seydi Alassane noppal na ma noppal na ma. Sama yaay.
Loxo anay faramaare ku man sa day def.
Ku mënul dara day nax.
Mortala Fall ku def sa day def, ku deful dara day def. Mortala.
Ci album bi, mon frère Diaz, li nga zappé rafet na, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay siyaar bu baax, doomu ndey, di rafetlu sa liggéey, di liggéey, di siyaar grand bi, di sunu xarit Médoune, borom baax, Séri Jami Gueye, di ko siyaar bu baax, Jami Gueye sunu rakk, di rakk ju baax vraiment, macha Allah.
Xam naa dañuy def benn résumé vite fait par rapport ak Wally Seck, tournée yi nga xam ne def na ko ci décembre bi. Def na liggéey bu am solo, dem na Mbour, dem Gambie, dem Mali, dem Tamba, lépp mu def ko gise fermé, ñëw nag def Bal des Faramareen bi nga xam ne ñëpp dañ koy préparé le 31 décembre fii ci Esplanade Grand Théâtre. Tey gis nga nit ñi ñëw nañ te dara xewagul.
Waaw, xam nga Wally amatul lu muy prouvé ci réew mi. Wally bu joué woon fii feesul sax garaawul, parce que yàgg na koo def. Amatul lu muy prouvé ci réew mi. Leen rek moo dese mooy niveau international pour ñu gën fa xuus, gën a jàpp. Ku ne gis na li mu def Mali barki démb, Mali dafa fees dell. Kon Wally doonatul Wally national, Wally international la, comme ni ma koy waxee.
Mais Diaz Pro, gis nañ Wally ci côté feeling bi, ci côté fashion, mais tamit saa yi taxawee ci présentation scénique da ngay xam ne kii artiste la. Loolu lan moo koy def artiste?
Waaw, parfois liggéey bi moo koy def ak tamit fi mu jugee. Wally dafa ñëw indi benn tuus bu am solo. Bu njëkkoon da nga doon dégg fan su artiste rek, mais Wally moo fi indi famille, ba tax nag ku ne am na famille. Wally moo mu ñëw xam ne gars yi dañ ko fekk ci famille bi, Wally indiwaat Faramareen. Faramareen doon nag benn société ba nga xamante ne Wally la ñuy produire pour mu gën a jëm kanam, Wally la ñuy wane pour mu jëm kanam. Ba pare Wally Seck dafa changé sañse, Wally Seck dafa changé comportement, Wally dafa fekk far yoo ñaaru gay naa ko jël jële ko fi, indi musique moderne bi nga xamante ne mën na ko jaay niveau international.
Gis nañ ci côté style li nga xam ne moom la ñuy defaree fii ci réew mi, moom lay jël di ko sol.
Waaw, côté style am ak tamit parfois li muy sol ci biir réew mi lañ koy ñëwee. Kon loolu ku nu war a jàppale la. Gouvernement bi dafa war a gën a jàppale Wally Seck, mu doon number one is the best comme ni mu ko doonee, parce que tey Wally li muy sol ci biir réew mi lañ ko fabriqué. Wally ñi mu jël ñu koy liggéeyal mooy nan plus de 100 personnes ci biir réew mi lañ dëkk. Kon dañ ko war a soutenir, jàppale ko mu gën a dem.
Mais gis nañ côté niveau international bi mu xaw a nekk loo xam ne réussir guru ko. Dafa xaw a métti ci côté lan mooy problème bi? Ci côté communication la wala ci côté bi nga xam ne moo nekk staff la?
Waaw, xam nga musique Sénégal dañoo booloowul. Ñi nekk ci kaw ñoom ñoo war a jox xale yi ci suuf, won leen yoon bi pour ñu gën a dem, comprendre nga? Mais tey bu ñuy xaar Wally doon international, ñu ngi koy yàq. Wally international la, parce que Wally dafa def featuring yi nga xamante ne kenn mësu koo def ci xale yi: Chris Brown, Jason Derulo, Diamond ak Tekno ak yeneen artistes yi nga xamante ne def nañ leen featuring te génnewul vidéo clip yooyu. Kon Wally bu ñu xaar mu doon international, doon na ko ba pare. Ndax boo demee bay dugg Mali, nit ñi fees del, ngay waajal Guinée, di waajal Nigéria. The king is back. That's good.
Mais disque d'or bi bëri woon na polémique. Ñi xam musique xam nañ ne disque d'or doo xëy rek am ko. Mais instant bi nii, lan la Wally mën a def pour am disque d'or?
Disque d'or, Wally du lu muy def, du lu muy wax. Ci jaay la dépendre, ci jaay la dépendre. 50 000 exemplaires. Faramareen yi nañ gën a songu jënd ko, mun naa am disque d'or bi. Disque d'or appelewul ci ay at, appelewul ci 2 ans. Ci liggéey la ak jaay. Liggéey na, jaay bee des, nañ ko jënd, poussé ko mu gën a dem. Loolu kese la.
Diaz, tey boo doon gis carrière Sidi, lan ngay wax Sidi mu yokk ko ci carrière am? Ndax gis nañ concurrent beeg Wally Seck bu ñëw Wally na Sidi.
Sidi Diop dafa dugal ci boppam benn guerre ba nga xamante ne warutoon nekk foofu. Waaw, mooy maanaam tey warta nangu ñu koy guerre, dañ koy guerre, dañ ko waxta dee, dañ koy guerre. Sidi Diop artiste la ba nga xamante ne tey musique gu Sénégal mën na ko téye ci kanam, mais du léegi. Léegi léegi Wally Seck la, il faut ñu nangu loolu. Xëj na nag moom xale la, am na talent, na jël boppam, xalaat li ma koy wax bu baax. Man waxuma ko pour jaxase ko kenn, mais na xoolaat entourage am, xam ne du artiste bu ñuy guerre. Mën na musique te mën na jëm ci kanam, mu suivre carrière am pour jëm ci kanam.
Da nga jàpp ne si dañ ko def benn faj mer quoi ci kaw Wally?
Non, dañ ko def benn faj mer parce que ay millionnaire wala ñara ñu ay millionnaire wala ay milliardaires yu jote la. Kon pauvre amu ci place. Sidi Diop dafa war a suivre carrière am, bañ a nangu ñu koy guerre, waaw.
Diaz, amal jàmm.
Waaw, maa ngi lay siyaar naan Wally Ballago Seck is the best, the Gambian people.
I'm calling the Gambian people for every times we support Wally Ballago Seck. I'm calling the Nigerian people. I'm calling the Ghanaian people. I'm calling the Guinean people. Wally Ballago Seck is the best, is the number one. We have to know Wally Ballago Seck is the superstar. Forever, forever is the best. Jaajëf Gaynde.
Merci beaucoup. Ah, morceau bi nag maa ngi koy may sama rak, sama xarit Modou Amar délégué. Jërëjëfati Modou délégué Amar. Alors di ko may Massa Coono Maxa chéri Mimi, Massa Coono, Massa Coono. Alors jërë ngeen jëf. Ah, Massa coono ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci embouteillage mu ñu egg si fii. Ku gis Maxa chéri Mimi tey di anniversaire am, ku gis xam ni dafa doon dox. Massa leen coono ci coono bi lañ Wally Ballago Seck teg. Ñu ngi leen di massawu, jërëjëfati. Di ko may suma rakk Modou Amar Diké. Waaw góor, tey fii dafa la daw me. Ah waa, xaaral, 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 xaaral waa. Mariasine volé la vedette.
Mariasine.
Da nga may volé la vedette.
Ah.
Ah.
Madame ñëw na de, tàccu leen Soxna Aïdara. Sa grande homme, y a une grande dame derrière. Jërëjëf madame. Borom parfum ku ko jege di nga ci xeeñ. Mariage moo la xeeñal. Jërëjëf maar. Comprendre maar noonu la.
Yéen ay seytaane, seytaane lu ngeen def ah. Alors pour cette organisation, ñu leen di xamal ni def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Ngeen tàccu ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Madame Seck, waaw góor yayu xale yi, jërëjëf Fati, ah jërëjëf. Yoonu ndaw du gaawu, moonte yoonu ndaw du gaawu. Yoon li nga jël du fii waay, ku la ci ñaax bëggul la, xaw ma lu la ci lii doom yaay dafa gaaw. Yoon li nga jël du fii waay, ku la ci ñaax bëggul la, xaw ma lu la xiir ci lii doom yaay dafa gaaw. Fu waay mën a ne, fu mën ci doon, def ko ci yoon rek baax na. Bañ a yàkkam ci Yàlla li nekk fii moo nekk fee. Man damay laaj li ma nga jëmale yaay booy laal. Teg ma na waay ñafe ma dimbali yaay booy te du ko fitna. Moo tax yoonu ndaw du gaaw. Dëkk ba ko fa dëkk nit yàgg na ko lool te du teew ba ko sëgg. Ñu dëkk fa dëkk ci lali hôpital yi ko li mu sàkk la ko li mu teera dugal. Wërsëg bu dee ñëw, wërsëg bu dee ñëw, bu mu fa neex ñëw di du xasee may wuy te lu ma gëmul ko teye dégg naa jar na ko, man lank naa jaru ko, ndax ñun ñi mag ñi jeex nañu ya booy bi rek la ku ne ku ci naan dina ko.
Modou Doro Gueye xippil xool gis nga. Suñu ànd bi Modou, Yàlla na ci Yàlla buur bi def salaam. Modou, ku la yéene jàmm, Yàlla fanaane yeewu yendoog salaam. Ku la yéene jàmm, Yàlla fanaane yeewu yendoog salaam. Rakk jeey Modou délégué Amar. Modou Amar, ku la yéene jàmm, Yàlla yeewu yendoo salaam. Non, non, non. Man doo ma rey. Dafa bëgg a rey. Jarbaatu Cheikh Amar, mbokkum yaay Umaro Njogu Mbay, PDG, suñu patron Doro. Ku la yéene jàmm, Yàlla fanaane yeewu yendoo sal. Ibrahima Amar, Darmanko bi, Amar, Darmanko bi. La ilaha illallah. Ku bëgg Wally na ko yëkkati. Ku bëgg Wally Ballago Seck, mayel ma ko loxo ngir Yàlla. Wop, wop, wop. Rakk jeey Modou délégué Amar. La ilaha illallah. Góorgóorlu bela borom bi. Waaw, waaw, waaw. Darmanko bi, Darmanko bi moo jën bu mag bi bëgg laalu jën bu ndaw bi. Te xamul yaay di biram ba lay añee. Góorgóorlu day la borom bi, moo lay tax a doon góor ba Yàlla. Am lay sa góor Yàlla. Bu suuf neexoon golo bi yee. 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 Bi sori bi ci mbaaw. Waaw kay, bi sori bi ci mbaaw. Asan bi sori bi ci mbaaw.
Ci mbaa. Bu suuf neexoon golo di yéeg. Yow dégg naa da nga nekkoon ci embouteillage. Kaay, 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 kaay. Yes.
Yeah. Maa ngi woon ci ay xat-xat yu xat yow. Yow eh. Yeah, eh. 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 Où sont les Faramareen? Est-ce que mu ngi cool? Wally neexul ba neexul. Mais il faut que wut sa espace bopp boo xam ni dañ koy tuddee espace Wally ca wetu géej ga. Xajatoo fenn, embouteillage du am, xat-xat du am, problème du am. Mais Wally nooy def ak ñi jënd seen table yi te yegg seeguñu ak ñi jënd seeni place, dañ leen remboursé wala?
Non, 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 pas de remboursement. Man dama yegg scooter ñëw, scooter laa yëg.
Ok, léegi yéen ñi njëkk a jënd seen billet via Wave, 10 personnes yi may nañ leen 10 téléphones ak international compagnie phone yi nga xam ni mooy Selfie. Ñi njëkk a jënd xam nañ leen, dinañu def live man ak Wally mercredi. Expresso gunge ñu ak Wave ñu may leen seen ay téléphone. Ma bàyyi leen ngeen ambiance. Ma bàyyi leen ngeen ambiance.
Aba.
Dama tardé balaa Wally di ambiance, faw ma ambiance.
D'accord naa, mais xam nga comme téléphone yi dañ ko war a maye te Faramareen ñi lañ koy may, nañ tànn ko ñett rek, ñett. Nga joxe benn iPhone 15.
Am na ay Samsung.
Ak ñaari Samsung.
Am na ay Tecno.
Selfie toj na réew mi, sama rakk ji.
Mais kenn du Selfie.
Aba.
Waaw.
Xoola xale yi seen bële yi dañoo mel ni dañoo wéef de.
Ana waa Wave?
Xale yi dafa mel ni dañoo wéef de.
Ana waa Wave?
Wéef Wally, Wally Wave.
Ana waa Wave? Ana waa Expresso? Eh, moo neex a àndal nag.
Tey mu neex.
La ilaha.
Aba.
Ah.
Tànnal benn, ma tànn benn.
Man Wally, ma tànn góor wala ma tànn jigéen? Eh, man Wally maa ngi ci VIP. Xale bu mool bu amul jëkkër. Bu mool ko amul borom kër.
Boy, pardon.
Maa ngi jéggalu.
Boy, looy def fii?
Damay dàq ginaar waxaale sama soxla.
Boy, kaay. Yàlla dogal na moom ay góor rek lay àndal. Baa ma tànn jigéen. Noo tudd yow? Ah? Anta. Anita.
Khadija.
Mani Khadija. Khadija naka? Khadija Sam. Ba bene Khadija Sam. Alors joxal sa numéro Griff.
Wally.
Taxaw rek.
Mercredi nga am 20 Khadija Samb yu ñëw sa kër.
Dafa nànk rek, mi ngi nii, xam nañ ko, mi ngi nii.
Lu la dal?
Mi ngi nii, xam nañ ko, Griff jël na ko. Dafa sa numéro. Jox naa ko iPhone 15.
Waaye ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg?
Khadija Samb, iPhone 15, jëlal numéro. Alors.
Akan. Wally, il faut ñu dem VIP, Wally. Wally, il faut ñu dem VIP gauche wala VIP droite, mënta ñàkk. Man maa ngi fii, maa ngi fii. Ana ñi amagul iPhone 15? Mayuma leen.
Moom nag soo ko joxee téléphone da lay may billet Delta.
Mais chéri Papa Diaw, waa famille bi du ñu am.
Mani.
Du ñu may famille bi.
Dañuy baal, gaawal.
Léegi waa ñu xool keneen kon gaaw, nañu xool keneen. Ñu maye benn ba ca kanam a kanam, ñu soog a mayewaat benn bi.
Koo koy may?
Waaye xoolal ku la neex. Te nga ñëw boor bi kon. Tubaab baa ngi ñaan iPhone. Yéen a defar iPhone. S'il vous plaît, yéen a defar iPhone. Tubaab baa ngi ñaan iPhone. C'est
Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ni sama yaay. Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ni sama baay. Wuy wal Fatou Benda moom sa doom moom nga yaay ma ko ku sañoon sa doom mooy doon te xale moo di moo lay ko toppatoo. Benn sow bu la wóor naa Nefertiti yaa ngi mel ne ku sañoon sa doom moo lay doon Fatoumata Bintu namoon na la. Bintu Seck Mata Sidi Diop Sidi Mami Arama mon ami Tamil mi gaban amana Shidi bidi bara shibra shiba Shidi bidi bida shabaki bida. Waaw waaw. Ku sañoon sa doom mu lay doon waaw waaw. Shidi bidi bara shibra shiba. Ay way samba. Ku sañoon sa doom mooy doon te xale moomi kali moomin la xale moomin la. Toppatoo ko moomin bur Yàlla teral la xam nga la. Xale yaral yàgg ko fi nga dal ci diggi diggi dara du ko tee. Moomin la. Yeah. Moomin la xale moomin. Moomin la ah moomin la. Xool ko ni mu nay see, xool ko ni mu yàggee moomin la pengouin moomin la. Moomin la eh wóor na. Aji Ami Njaay ma Fatou Gueye Chérif Ousmane Cissé la Ndey Fatou sama doom Ndey Fatou bokkal yaay jigéenu Moodu Njaay Fatou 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 Gueye woo naa la. Sa jëkkër yaay tekki nga su màggee soo màggee tekki dara. Ma Fatou Gueye woo naa la waaje nango Expresso nango Expresso nango Expresso nango Messi Ndiaye Expresso nango Expresso Expresso nango Madame Kane Ganjool sa kër maam la VIP. Fii sa kër maam la VIP. Ganjool sa kër maam la. Sa kër maam. Sa kër maam la. Wax naa la. Waaw waaw, ku la gis xam ne kontaan nga. Ma ko tàngee. Ni su ngeen su ngeen su ngeen su ngeen kontaane. Papa su ngeen su ngeen su ngeen kontaan. Su ngeen kontaane. Ba tax na ay bébé waay sama doom waaye ci man kontaan. Fifty su ngeen Amadou Kinjo woo na. Fifty su ngeen Amadou Kinjo fifty woo na. Fifty soo kontaane kontaan naa. Yaa bëgg Sëriñ Saliou doomu yaay Dooro waaye ci xol kontaan. Kontaan ngeen. Morceau bi dama koy way sama xarit, sama mag, sama kilifa, sama xarit la, sama mag la, sama kilifa la. Suma papa dafa jàpp ci loxoom ne ko Doro, ma fekkee ak ma bañ a fekkee dégg naa la waat. Yàlla dogal na nag boobu ba léegi mi ngi jàpp ak façon bu mu mën a jàppee rek mi ngi jàpp, mi ngi jàpp. Doro mi ngi jàpp façon bu mu mën a jàppee mi ngi jàpp. Sekk sama jëndoo Biyama
Jaajëf Fati Sëñ Fallou. Sotti woo tokki naa bi di ma You the best Bakutu Kote. Bakutu. Bakari sama Bakutu. Konse sabai Bakutu. Wadu sakay sama. Bakutu Kote. Yaa may jox li may konte. Bakutu Kote yi. Yaa may jox li may konte. Chéri Ablaye Souare woon naa la Bakutu. Bakary sa maam, Konte sa baay, Fatou Sakay sa maam. Bokk gay xajuloo ñaam yayu lay la Cheikh Bakutu ñaaxara. Chéri Ablaye Souane neex a fekk Atlanta borom si kii woon naa la. Neex a fekk Atlanta Bakuto on verra ça va. Oui, Bakuto on verra ça va. Bakuto on verra ça ndeysaan. Chéri Ablaye Souane on verra ça va. Ku nekk li la jaral. Bëgg nañ sama man say sama Fatou Sakay sama. Bakutu neex a fekk Atlanta Bakutu Kote yaayu Omar yaayu Mola woon naa la. Chéri Ablaye Souane mbokkum yaayu Mama Gassama Gassama mama Gassama mama Gassama mama Gassama mama. No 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 Bakuto Bakuto on verra ça va. Bakuto on verra ça va. Aïcha Fall Aïcha Fall on verra ça Mado. Fatou Sidibé waaw on verra ça va. Ku nekk di la jaral. Dimbali ma loxo yi.
Ndeysaan Youssou waay bëgg Wally Seck doomu yaay Aziz Clé 5 5.
Youssou, xanaa café bi cadeau la.
Ndeysaan.
Dama bëgg café nag.
Jërëjëf Maria Sy. Faramaare ni jërë ngeen jëf, amuleen morom.
Ah ah Thiam.
Bàyyi ma séddale ci café gi.
Acca ca jëlal.
Ma ne Youssou seet teet teet teet. Kon suba bu ñu demee Sorano, bu ñu demee Sorano suba dañuy dem bokk, dañuy toj Sorano ba mu yàqu ak ay yëre olof nag, que ça soit clair, yëre olof. Bu ñu paree rek daal di dem fan ci bokk.
Youssou foofu wax.
Xale yi dañoo tardé, gis nga de.
Loo wax ci premier janvier ji? E suba nag Youssou Dieng daf leen woo ca Sorano premier janvier, sargal Ndakaaru, guddi gi nga xamante ni sunu magu géwél yi ñoo ko daan def, sunu papa yi. Youssou Dieng mi, ndax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ci mag, mag ñi wóolu ko, xam ni moom mën na doon mag moo xamante ni ëllëg référence la. Ñu jox la guddi gi te jox la guddi googu yëpp. Youssou, loo wax xale yi?
Goumbante Diop la Ndiaye, jërëjëf. Grand Théâtre, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci seen teewaay. Tubaarkàlla, dafa am lu ma bëggoon leeral rek. Li may leeral mooy réew mii di Ndakaaru, ku ne xam na ne Lëg Daawur a ko moom, te Lëg Daawur mooy maami Waal. Lëg Daawur mooy maamu Zo Mbay. Lëg Daawur mooy maami Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor.
Sekk ma jigéen mboor.
Seen sekk ma jigéen mboor xëy yaay ñetti ñaay. Maria si may sa biige, may sa biige maar ajub naar dafa des ndóob jar ka dem ba des lambaay. Nati Jóob dégeen bàyyi sa maam dañ ko yooloo mu bañ. Waly.
Youssou.
Sat nga ci réew, sat nga ci réew mi nag, du ay waxi kese. Lii wane na ko di la Sénégalais yi def ci seeni xol. Boo bàyyiwul Yàlla di xeex sax, Yàlla da lay Yàlla nag xam nga ni mooy waa ji nga am ngërëmal ndey, am ngërëmal baay, xarit jéppiwu la, mbokk jéppiwu la.
Dëgg la.
Ma bëgg nag gaa yi ngeen tàccu seen loxo, ndax nag yàgg nañu ami woykat, yàgg nañu ami ay chanteur populaire, mais on vient d'avoir une star. Loolu la Yàlla def. Ma xam ne nag woykat mës ta mel ni moom.
Waaw, mais dama doon présenté Youssou rek.
Waaw, waaye.
Bu leen xaabaabal yéen tamit.
Waaye dafa am loo xamante ni nit ñi mi ngi seen xol, ñu bëgg koo wax.
Waaw, mooy lan?
Te mënuñu koo wax. Loolu mooy ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Amin.
Waaw, gudd fan rek.
Léegi kon Youssou à demain incha Allah.
Waaw, suba incha Allahu rabbi.
Mais grand.
Sorano.
Foo solo?
Waaye waaw, dama dem Gàmbi nag. Tubaarkàlla, ñu jox ma ratatouille rek ma jaxase sàmm ndox may.
Jërëjëf.